Nit ku defar mbiram bam jag, mu seereel ko boppam, di ko doxal 15 at ci njaareem, lépp mat, bàyyi fi ay doom, bàyyi fi deret, bàyyi fi ñum defar, bàyyi fi ay mbindam, lépp wér. Sëñ bi dafa leer, dafa am photo nga di ko gis, xam ne nii la meloon, gis ay mbind ne moo bindoon lii, yor ay kër ne moo dëkke woon fii, jur ay doom ne moo juróon ñii, defari dëkk ne moo sos dëkk yii. Lu wére noonu amut ci àddina. Ñi ngi fiy dégg ñëpp des leen di dégg, waaye lu wére nii kenn gisu ko. Kon loolooy sëñ Touba. Dafa yabaloon nag sëñ Mbàkke Buso, maam Thierno, sëñ Masamba, sëñ Mor Jaara, sëñ Amadou Fadiama Ñang, sëñ Mbàkke Buso ak bu ma fàttewul, ne leen dama bëgg ngeen dem Touba jiitu ma fa. Su ngeen demee foofee ma nattoon sama jàkka ji, ngeen dem ba dande ko loo xam ne kenn ku ci ne dana man di liggéeyal Yàlla fam ne, te bu sama jumaa ji àggee mu mën a jóge foofee di ñëw di julli si ci sama jumaa ji, te Mbàkke Buso di ko jiite. Kon loolu bu nu fobee ndigalul sëñ Tuubaa, day mel ne jumaa yiñ fi sosaat yépp maslaa la ak yëkkati lislaam ak tasaare, waaye lu dox diggante fi sëñ Mor Jaara dëkkoon ak jumaa ji, sëñ bi da ko ne woon seetal foo ne te di fa jógee ñëw ji di julli ci sama jumaa. Sancub sëñ Masamba ak jumaa ji noonu, sancub sëñ Maam Ceerno noonu, sancub sëñ Mbàkke Buso noonu, sëñ Amadou Fa Jama Ñang noonu. Kon nag nan xam ne jenn yilimaan lan am muy sëñ Touba. Boo gisee may jiite matuma yilimaan, waaye de danoo am yilimaan nun ñëpp nu di maamoom nekk ci gannaawam, loolu rek la. Kon jenn yilimaan am muy sëñ Touba, jenn jumaa muy jim digle woon.